Choumi TV mi ngi leen di nuyu, sama gars yi. Choumi TV mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. May kon ne encore une fois rappeler yéen ñi door a abonné, Choumi mi ngi leen di wax rek ne leen welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mun naa ni comme rek ni nga koy faral defee à chaque fois. Sincèrement nag, mun naa ni tey vidéo bi, sama gars yi, dafay refléter rek vidéo yi nga xamante ni jot naa ko dugal ci page bi, parce que ñu ci bëri seen gis ngeen ni yenn saa yi damay ñëw pour indi ci biir page bi seen ay vidéo yoo xamante ni dama koy jëlee ci TikTok bi, muy ay genre story time, maanaam ay nit yoo xamante ne dañuy ñëw ci TikTok bi pour nettali seen histoire ci seen ay jafe-jafe yu ñu dund, wala même histoire yoo xamante ne yeneen doomu aadama ñoo ko dund, woo leen nettali leen ko, ñu indi ko ci TikTok bi, ñëw pour jublu si pour sensibiliser les Sénégalais. Ñu ci bëri seen ñi ngi may seetaan nag, gis ngeen ni man Choumi moom, lu ci bëri ci chaîne bi damay jublu di sensibiliser nit ñi, parce que dañuy dund jamono joo xamante ne nii doomu aadama yu bëri dañuy dundee euphorie, maanaam dañuy toppaale li nga xamante ne moom la àdduna bi yëpp di dund, te xamuñu ne loolu noonu ba fu ñuy mujjee lu leen lor lay doon. Waaw, Choumi TV nag du chaîne boo xamante ne damay ñëw rek uniquement seen pour di waxtaanee lu jëm ci wàllu showbiz wala yooyu, mais yenn saa yi damay ñëw ci page bi pour sensibiliser nit ñi. Vidéo bii nag, sama gars yi, sincèrement day situation boo xam ne situation bu yéeme la, mais mi ngi jëm ci wàllu mbokk yi, maanaam famille sénégalaise yi. Ñu ci bëri ci sénégalais yi ñu ngi koy dund, ñu ci bëri ci sénégalais yi ñu ngi souffrir ci seen ay mbokk ñoo leen di souffrir loo. Mun naa ni sax tout récemment ñëwoon naa chronique ci benn situation bu doy waar, un sénégalais bu xaru woon, ñu gënoon koo xam ci Pape Matar Diagne, mu doon un étudiant à l'université Gaston Berger de Saint-Louis. Ñu ci bëri seen gis ngeen anam nu mu génnee àdduna. Laataa muy génn àdduna, da ko bind ci lettre lépp lu ko metti ci biir xolam ba tax mu xaru. Mais moom sax situation mën nañ ko comprendre, parce que li tax mu xaru woon du woon famille am. Mais ni ma ko waxee ci vidéo boobu ne 90% des sénégalais yiy dund ay problème xol, ñu ci bëri si ñoom seen mbokk ñoo leen koy dundaloo, nit yi leen jege ñoo leen koy dundaloo. Sincèrement, sama gars yi, chronique bii nag ci loolu la jëm tey. Dama ñëw pour waxtaanee ci, dégg nga maam, situation yi nga xamante ni mi ngi xew ci biir famille yi, muy ay situation yu méttee méttee métti, te lu ci bëri ñi koy dund ñoom ñooy victime yi. Man su loolu moom ci jaaxal, maanaam lu ci bëri ñi koy dund ñoom ñooy victime yi, ñi leen koy dundaloo ñoom ñooy coupable yi. Maanaam ñi leen koy dundaloo sax laa bëgg wax, maanaam ñoom ñooy ñi nga xamante ni defuñu dara, ñoom ñooy les accusés. Waaw, Choumi TV daal ñëw, sama gars yi, pour partager séquence bi ci TikTok bi laa ko jëlee, seen pour ñu am luñ ci jàng, parce que vraiment situation bi dafa daw yaram, situation bu doy waar la. Une sénégalaise bu nekk Amérique fii moo ko dund. Waaw, sama gars yi, ñu déglu séquence bi.
Nuyu naa leen, ziar naa leen lu metti. Vidéo bi nag def naa ko ñetti yoon, maa ngi koy def di ko dindi. Dafa am sama benn abonné, benn femme sénégalaise bu nekk fële Amérique, moo ma indi li mu ne: "Mounass, jàllaleel ma lii ndax nga sensibiliser mbokk yi ci kër yi, ndax mbokk alalu Yàlla la." Mu ne ma mu ngi sant Guèye. Mu ne bi may jóge Sénégal dañoo sonnoon, moo tax def naa lu ne balaa may egg fii Amérique. Coono bu ne daj nag, tëj nañ ma sax ci aéroport. Mu ne ma: "Mounass, man dama ñëw, bi may jóge Sénégal boobu benn néeg ak salle lañ am, mu xat lool, man ak sama sœur ak sama yaay ak sama benn rakk bu góor. Waaye tey ji Yàlla dogal na liggéey naa fi, tabax naa kër, dugal fa sama yaay, def ci lépp, ak sama sœur bi ñoo fa nekk. Sama rakk bu góor bi yóbbu naa ko Europe, waaye sama sœur bi dafa demoon sëy, Yàlla weddi sëy bi, mu ñëwaat ci kër gi. Mu ne ma ma dimbali ko mu am lu muy liggéey. Ma ne ko: 'Lan nga bëgg?' Mu ne ma: 'Dama bëgg jàppale ma jàppale.' Mu ne ma dafa bëgg ma jàppale ko mu jënd ay bal di jaay ay robe fukk jaay. Ma njëkk ko yónnee 500 000 mu jënd. Léegi man maa koy dugal fi ay bal jamais porté, muy jaay ci TikTok bi. Waaye ñoom yàq dañ sama àdduna." Mu ne man dama ñëw fii, ma sëy fii laa amee jëkkër ci Amérique bi, ma am doom, am benn doom bu góor mu am 6 ans. Ma bëgg mu xam Sénégal, ma bëgg mu jàng alxuraan, ma bëgg mu nekk fa ba dëgër, mu xam suñu culture, xam Sénégal. Ma yónnee leen ko. Lu ne ci kër gi maa koy def, courant, ndox, dund yépp maa koy def, wifi.
Waaye bi xale bi demee ba tey, dama triplé li ma doon def. Vendredi bu ne daal mun naa la ne dama leen di dugalal dara. Waaye sama doom bi lekkul, naanul. Sama doom bi fan yee passé dafa feebaroon, feebar na 5 fan, mu nekk ci kër gi, yóbbuñu ko hôpital. Sama rakk bi mu ngi ci salle bi di live suba ba ngoon, talu dara. Sama yaay mu ngi ci saalam, ci néegam di seetaan télé. Dafa am sama beneen nijaay bu nekk ci kër gi, ku wéradi, kenn du ko faale, bu waxee kenn du ko toppatoo. Moom nee na leen ci jeudi bi doole yóbbu xale bi hôpital. Ñu ne ko jógal fii, waaye jógal fii, ay waxu dof rek ngay wax. Sama rakk di ne ko man damay vider sama robe bi may jaay nii. Léegi ci vendredi ba xale bi nee na leen, parce que ñoom ñoo bañ ma jox ko téléphone, dañoo ne dañuy bañ ma jox ko téléphone, mu may woo toujours di ma perturber. Waaye si vendredi bi xale bi nee na leen wolle ma sama yaay, waaye woowuñu ma. Ci ngoonti man woote naa, ñu ne ma xale bi day nelaw. Xale bi ci suba, samedi ci suba, li ma gën a metti, li gën a yàq sama àddina, xale bi, sama doom bi dee na 9 heures ci suba. Ci 4 heures ci bëccëg lañ ko xam. Sama rakk bi mu ngi ci salle bi di live, xale baa ngi ci biir néeg bi. 4 heures ci bëccëg lañ xam sama doom bi dee na, mu ngi dee depuis 9 heures suba. Yàq nañ, tas nañ sama yaakaar, te man bañul ma leen dara. Te man buñ ma waxoon, buñ ma woowoon ni wax ma dafa feebar, man ma woo sama xarit wala kenn Sénégal mu yóbbul ma ko hôpital. Waaye ci dëj bi lañ ma paase sama nijaay boobu ku wér a dikk. Kooku li ma wax yàq na sama àdduna tamit, gën a tina yàq sama àdduna. Mu ne ma sa doom bi dee na ak xiif, dee na ak ñàkk toppatoo. Léeg-léeg sa rakk ji da koy tàngalal dara jox ko, mu ne buggul lii. Ñu ne ko ñun lii lañ am. Ak li ma doon def yépp, goûter yi ma doon jox pour xale bi, li ma leen doon jox yépp, joxuñu ko xale bi. Sama doom bi dee na ak xiif, dee na ak ñàkk toppatoo, dee na ak namm ma. C'est trop difficile. Lii dafa mel ni daal thème yi daf may perturbé. Vidéo bi essayé naa ko ba sonn. Mu ne léegi man ak lii yëpp, nan laay duggee avion dem wàcc Sénégal, ma wax ak kan, ma seet kan, ma ànd ak kan? Man jarutul may liggéey, jarutul may def dara, te man xale bi laa amoon, te ñoom bañalu ba leen dara. Ni est-ce que nit mun na tas yaakaar doomu aadama comme ñoom sama yaay ak sama rakk ji nañ ma def? Man xam naa, man dogoon naa ak ñi àdduna ak laaxira, waaye mi mën a jàllaleel ma lii pour ñeneen ñi ñu bàyyi xel seen mbokk bi nekk ci àll bi di sonn, di lay dugalal, di lay yónnee. Bu ñu gisee xoolal muus sax bu jóge ci moom, nañ ko bàyyi xel. Man ñi dañoo tas sama yaakaar. Kii lan lañ koy wax?
Waaw, yéen a ko déggandoo sama gars yi, muy situation boo xamante ne sincèrement dafa malheureux quoi. Ñun nag les Sénégalais, mun naa ne ku ci nekk si ñun, même bu fekkente ne dundoo problème de famille, am nga Sénégalais boo xam ne mu ngi koy dund. Ñu ci ëpp si ñun sax mun naa ne dañ koy dund. Mais sincèrement sama gars yi, situation yi xew ci famille sénégalais, lu ñu war a xoolaat la. Sincèrement quoi, lu ñu war a xoolaat la, parce que man Choumi, j'arrive toujours pas à comprendre lan moo waral yenn soxor yi nekk ci biir famille. Li ci gën a yéeme en plus mooy ñoom ñuy soxorante seen biir sax, bay xool ñoom ñooy bokk seen ndey, ñooy bokk seen baay.
Maanaam raar na Sénégal nga dugg ci famille fekk ñoo xamante ne bokkuñu ci famille bi di soxorante. Lu ci bëri ñu nekk ci famille bi, ñoom ñoo bokk seen ndey, ñoo bokk seen baay, ñoom ñooy soxorante. Te gis ngeen situation bi nii ngeen dégg nii ci doomam bi ñu def nii ba doomam bi génn àdduna. Ñu ci bëri ci bitim réew nekk ci diaspora bi, góor ak jigéen nañ koy dund. Je ne dis pas que nga nekk ci diaspora bi rek am sa doom, sa doom ci ko dundee. Yow mi nekk ci diaspora bi, yow sa bopp da nga koy dund ak sa famille. Ñu ci bëri ci ay famille, man maa la ko wax, say ennemi lañu, say noon lañu. Ñu ci bëri si ñoom bëgguñu nga réussir, ñu ci bëri si ñoom bëgguñu nga accomplir sa mission, parce que loolu du seen arrangement ñoom. Li waral nag du seen arrangement du ci yow de, mais ci ñoom ñi nga xamante ne ñoo bokk seen benn deret la seen biir. Yow, tu n'as rien à voir avec ça. Maanaam yenn saa yi da ngay juddoo ci famille, mais famille bi nga juddoo, bu fekkente ne sa yaay ak ñoom a bokk ndey ak baay, ñoom seen biir ñu bokk seen ndey ak seen baay, mun naa ne bu ñu lay soxore yow, soxorlewu ñu la parce que da nga leen def dara, mais dañ lay soxore parce que sa position ci biir famille bi ne les arrange pas. Maanaam sa yaay ci boppam wala sa papa ci boppam mi bokk ak ñoom, ñoom dañu xam ne yow bis boo réussir sa vie da nga leen di njëkk defal ñoom, sa papa ak sa yaay. Te ñoom loolu defet lay doon ci ñoom, ba lépp lu ñu mën a def seen àdduna rek ba doo réussir dañ koy def. Moo tax man Choumi maa leen ko wax, 90% des moodu moodu et des faatu faatu yu nekk ci àll bi mujj ñu tekki, mujj ñu réussir. Man maa leen ko wax, seen ay mbokk génnuñu ci. Billaay wallaay taalaay. Lu ci bëri nag, man je suis d'accord, parce que Yàlla sunu borom mooy tracé destin doomu aadama bi. Man personnellement loolu laa gëm. Dama gëm ni nit sunu borom mooy tracé destin am. Lu Yàlla sunu borom namul ne lii doo ko am, doo ko am. Mais dama ni la 80 wala 90% des Sénégalais de la diaspora, seen difficulté yi ñuy dund seen vie, lu waral mënuñu réussir, seen famille ci lañ bokk. Yow da ngay nekk bitim réew, nekk rey sa bopp fii nii, gisoo ci kenn koo wéeru. Ñu ci bëri si ñoom, ku ci am soxla yëkkati téléphone am woo la. Mais mun naa confirmer ne gis nga seen niveau soxor yegg na ci même bu ñu la waxee seen soxla ñoom mu nga lijjanti leen ko. Naa la wax benn affaire de, ku la ci bëgg jot téléphone dina teg tous les moyens nécessaires pour dégg la téléphone. Mais yow koo ci soxla Sénégal pour nga jot ko sax, c'est tout un problème. Mais le minimum mooy ñoom bu ñu la woowee téléphone pour wax la seen soxla, le minimum mooy boo leen yónnee xaalis ba dimbali leen, ñu yónnee la sax message ne la jot naa ci, merci. Mais gis nga loolu noonu ngay xaar ci ñoom sax doo ko gis. Dinañ la woo ba wax la seen soxla de, nga lijjanti ko, mais dafa mel ne dañ lay sax soxore remercier pour wan leen rek ne leen sama gars yi, moodu moodu yi, faatu faatu yi, lu ñuy dund situation yi dafa bari. Billaay wallaay taala, ñu ci bëri ñu nekk Sénégal, seen ay mbokk dañ leen di abuser, te yéen yéen a ko nangu. Ñu ci bëri si yéen moodu yi, faatu yi, yéen a nangu situation bi ngeen nangu seen mbokk yi teg leen ko. Ñu ci bëri si ñun, ku fi am ay problème fii bitim réew, kenn du la ci génne. Yow boo ci génnee sa bopp, say mbokk duñ la ci génne. Lu ci bëri kay, au contraire, dañuy yëg ni yaa ngi ci ay problème, sa der mi ngi yàqu Sénégal te yëgoo ko. Mais sëñ bi, da ngay imaginer nit ku nekk bitim réew di liggéey fii, di def lu mu mën ak lu mu mënul, góorgóorlu ba génne famille am ci situation bañ nekk. Ku ne xam na ni tukki dafa metti. Li gën a difficile ci tukki, wóoruma nag Sénégalais yi ne Europe, mais Amérique fii réaliser fi dara yombul, parce que seen système ni mu demee la. Nit ki ñëw fii bitim réew doon jigéen, góorgóorlu ba dugal leen ci benn barab, mu jël doomam yónnee leen ko. Mais le minimum, même bu fekkente ne da ngeen koo soxore sax moom, mais ngeen xool sax ci doomam. Sëñ bi, yéen li ngeen di dundee ci famille bi, moom moo leen koy yónnee, moom mooy tax ngeen di dépense, moo tax ngeen di lekk, ngeen di naan, moo tax ngeen am internet. Mu jël alalam yónnee leen ko pour ngeen toppatoo doomam, ngeen sàgganee doomam ba mu dee seeni loxo. Situation bu métti la. Dañoo tas yaakaaram men, dañoo tas yaakaaram. Mais sincèrement, situation famille yi nekk Sénégal, lu ñu war a wax la. Sincèrement quoi, c'est catastrophique li nekk ci famille Sénégal. Mais liggéeyante yi nekk ci famille bi, ñoom ñoo bokk seen ndey ak seen baay de, Mais ñoom ñooy liggéeyante seen biir. Da ngay juddoo ci famille, ci biir famille da nga fay juddoo de, sunu borom nattu la, dégg nga maam, nga am mission, maanaam nga am un objectif sa vie. Mais si nga sa objectif boobu noonu nga am sa àdduna, su fekkente ne ñu ci bëri ci famille bi kenn mësu koo accomplir, ne jàppal ne am nga combat bu métti booy bëri mel. Ñu ci bëri ci moodu moodu yi nekk ci diaspora bi, faatu yi dañ koy dund. Mooy maanaam yow da ngay jógee Sénégal, sa famille, li nga jublu pour am sa dund, kenn sa famille mësu ko am. Kon yow jàppal ni bis naka tey yaa ngi ci challenge bu metti sa diggante ak ñoom, parce que bu la Yàlla suñu borom dimbalee ba nga am ko, ñoom dañuy am defet. Ñoom defet boobu la ñuy xool ci yow. Ba looloo gën a waral da ngay nekk fi bitim réew de, say propre mbokk nekk Sénégal di la liggéey, di la marabouter, parce que ñoom boo ci génnee du seen arrangement. Ñoom bis boo demee ba réussir, seen defet lay doon. Moom laa leen wax sànq ne la ñu ci bëri si ñun ñu nekk ci diaspora bi di ko dund, du ñun ñoo leen def lu waral ñu ñuy def jëf yu bon yooyu. Mais y a toujours de la jalousie entre ñoom seen biir, soit muy sa yaay ak ñoom wala sa diggante sa papa ak ñoom. Yow, tu n'es qu'un fils wala qu'une fille bu juddoo ci famille bi, mais jour bi nga juddoo ci famille bi, ñoom seen tekki, yow sa tekki, ñoom da leen di déranger, parce que bis boo tekkee da ngay defal sa yaay wala da ngay defal sa papa. Léegi ñoom du ñu bëgg yow nga tekki. Bu ñuy liggéey, yow la ñuy liggéey. Bu ñuy def lu bon, yow lañ koy def, te pourtant defoo kenn dara. Mais ñoom ñu bokk seen benn ndey ak seen baay, ñoom ñoo soxorante seen biir, ba soxorante boobu nag mooy mujjee dem ci doom yi. Ñu ci bëri ci Sénégal xam nañ li may wax. Gis ngeen sama gaay, yéen moodu moodu yi, faatu faatu yi laay waxal, parce que man mun naa ne man ak yéen ñoo bokk situation. Gis ngeen, su ngeen bëggee génn seen ay situation yi ngeen dund bitim réew wala ngeen bëgg am dara, sama gaay, il faut que ngeen wan ginnaaw seen mbokk yi. Ñu ci bëri si ñun nag dañoo juddu ñu tënku ñu, duñu gëmloo ay waxi dof. Maanaam nga foon yow sa vie da ngay dund sa vie yëpp pour say mbokk. Loolu c'est faux, Yàlla waxu ko fenn. Dëgg la, sunu borom bëgg na kuy sàmm mbokk, mais boo juddoo ci famille, fekk famille bi disloqué, mais yow du sa responsabilité ne yow yaa ko war a réparer. Men yow da ngay juddoo ci famille, famille bi nga juddoo da nga ñëw fekk fa ay problème. Yow ba nga nekkee xale bu ndaw ba ni ngay màggee, ba ni ngay xàmmee, ba tey ni nga doone responsable, ba léegi problème yaa ngi ci famille bi. Kon yow, pourquoi nga foog ne yow yaa war a mën a régler problème boobu? Lijjantil sa bopp, lijjantil sa bopp, jéemal nga defar sa bopp, sa situation bopp. Gis nga, mën nañ la woo téléphone di la wax seen soxla de, nga leen di dimbali, dégg sa alal di leen ko yónnee. Mais barki Seydina Muhammad laa la wax, bu la Yàlla suñu borom nattoo ba nga ñibbi Sénégal yóbbaale woo dara, dégg nga maam, suñu borom nattu la nga dem Sénégal réaliser, maanaam amoo kër, amoo foo dugg, amoo dara. Non, loolu nga nar a dund sa ay nga xaru sax dem yomal xiyaam moo ko gën. Di nga fa daj lu méttee méttee métti. Mais tey jii da ngay gis ay moodu moodu wala ay faatu faatu yoo xam te ne dañoo nekkoon bitim réew fii, dégg nga maam, yor ay xol yu rafet di dimbali seen ay mbokk Sénégal, ñu leen woo di leen wax seen ay soxla, ñu leen koy yónnee, di leen dimbali, di leen génne seen problème. Mais ñi atoon ngeen gis moodu moodu boobu wala faatu faatu boobu, Yàlla nattu ko mu ñibbi Sénégal, amul dara, dem dundaat ci biir kër famille am. Moment bi muy njëkk ñëw, bi muy ñibbisi, bu ñu ko ganalee ba ganale ko 30 jours la, un mois rek lay durer. Mais gis nga, bu un mois yi jeexee, préparé, xamal ni di nga dund souffrance bu metti sa biir kër baay boobu wala sa biir kër yaay boobu nga delluwaat. Moo tax man Choumi dama bëgg moodu moodu yeeg faatu faatu yéen ne bitim réew, sama gars yi, dee leen xalaat seen bopp. Dama bëgg sama gars yi ngeen bañ a fàtte seen bopp, dee leen fàttali seen bopp, loolu dafa am solo. Mais nekk bitim réew sawaay, loo réaliser yónnee ko sa sëriñ wala loo réaliser ko yónnee ko say mbokk, mais ngay am sawaay ñi tax ngay sonn, moo xam muy say mbokk, moo xam muy say sëriñ, doo ci gis kenn si ñoom koo xamante ne di nga nekk ci problème sax mu yëg ko ba daan day jël alalam di la ko yónnee. Waaw, mais kon kañ ngeen yeewu sëñ bi, ngeen bàyyi sacrifice yi ngeen def ndax waa Sénégal? Man Choumi, sincèrement, dafa am mentalité bu ma am, mooy man ak lu Sénégal mën a metti mën a metti, chaque jour ma wax ko, waa Sénégal xoola, ñi ngi ndékki, ñi ngi añ, ñi ngi reer, dañuy teg seen ataaya, dañuy njar seen soow di ko naan, dañuy am temps di seetaan ay match Barça Real, dañuy am temps di seetaan ay série Even Prod. Mun naa ni série yi Sénégal benn série du leen rëcc. Nit koo gis nag muy dund loolu, jàppal ni xelam dafa dal.
Ñoom ñi nekk Sénégal, nekk ñu bitim réew, ñoom ñoo la gën a dal xel. Yow sa chaque fois ci fitna ngay dund. Bo yeewoo suba, yaa ngi dem liggéey. Boo liggéeyee, li nga fay dund ci problème kenn xamu ko. Di nga fa dund racisme, di nga fa dund discrimination, di nga fa dund situation bu ne, di nga ko fa daj. Mais man Choumi mënuma comprendre pourquoi yow ngay sacrifier pour ñoom. Saa waay, loolu meekul sens. Sincèrement, loolu meekul sens, sëñ bi. Man Choumi dama bëgg mooru mooru yi, faatu faatu yi, ngeen fàttali seen bopp ne yéen da ngeen di ñibbi Sénégal. Mais bu la ko sa frère jaral, bu la ko sa sœur jaral, bu la ko sa tante ak sa umpañ jaral. Gis nga lii nga leen defal di sacrifier wu, gëmuñu ko. Ñu ci bëri si ñoom yéenewuñu la sax li nga yor yow, pour muy leer, parce que yow sa tekki ñoom du seen arrangement. Bu doon seen sago, doo njëkk am seen ay doom. Te gis ngeen, man xam lan moo gën a métti ci Sénégal? Ñu ci bëri si ñoom daf leen leer ni que ñoom jubóowuñu ak ay waajur, maanaam soit jubóowuñu ak sa yaay wala jubóowuñu ak sa papa. Mais chaque fois bu ñu la wooyee di la wax seen ay soxla, soo leen di leen seet li ma la wax, man je sais pas ndax man maa koy dund wala ñeneen ñi dañ koy dund, mais lu ci bëri bu ñu la wooyee téléphone di la ñaan dara, dañ lay wax naan la: "Dimbali ma rek, sa yaay bu mu ko yëg." Mais xool leen niveau soxor boobu rek. Yow, man sama yaay nga xamante ni yéen ñaar jubóoloo woon de, kon kooku yéene woo doomam mu tekki. Léegi yow nga yëkkati sa téléphone, yow sa yaram dawul, nga yëkkati sa téléphone woo ma téléphone di ma ñaan, di ma wax sa soxla. Mais ci biir soxla bi nga may wax yow, maanaam bañ nga sax sama yaay yëg ko, nga may woo téléphone di ma ñaan naan ma may ma nangam ak nangam, waaye dimbali ma sa yaay bu nga ko yëg. Ba nga demee yow bay ñaan doomu jàmbur, bëggoo yaayam yëg ko, mais foofu nga waroon xamee ne yow yanuwul maanaa sax nga koy ñaan, ndax moom propre yaayam ci boppam yéene woo ko jàmm, yow yéene woo yaayam am dara. Pour wan la ne la niveau soxor bu nekk Sénégal, mais c'est incroyable. Te lu ci bëri ñoom ñooy bokk seen ndey, ñoo bokk seen baay, ñoom ñooy liggéeyante seen biir, ñooy defante yu bon yu ne, ñoo koy defante seen biir. Man Choumi TV dama bëggoon yéen ñi ne ci diaspora bi ngeen am fulla seen bopp. Man il faut que ngeen bàyyi di sacrifier ngir seen mbokk yi nekk Sénégal. Seen mbokk yi seen nekk Sénégal lijjantiw ñu leen, lijjantiw ñu leen. Ñu ci bëri si ñoom dañ leen sax yéenewul fi ngeen ne, yéenewu ñu leen ko bokk. Pour muy leer, su doon seen sago da ngeen di ñibbi ci Sénégal, parce que bëgguñu ngeen njëkk tekki seen ay doom. Man maa leen koy wax, man Choumi, loolu moo am, kenn du ko dindi. Waaw, mais kon pourquoi ngeen di sacrifier pour ñoom? Saa waay, monde bu ñuy dund, ñëpp am ay responsabilité men, ñëpp am ay responsabilité. Te fii bitim réew fii, ku fi am ay problème, mais kenn du la ci génne. Ñi nekk Sénégal dañ la mën a génne say problème yow. Waaw, mais pourquoi se sacrifier pour ay mbokk, pour ay xamante, ay dégg nga maam, nekkul sens man. Lijjanti leen seen bopp, lijjanti leen seen bopp, sama gars yi. Bu mu leen ko mës a jaral, parce que ñi tax ngeen di rey seen bopp, ñoom jaruñu ko. Da ngeen xool situation bi rek, nit ki dimbali leen ba génn leen ci fi ngeen nekkoon, dugal leen fu baax. Li ngeen di lekk, li ngeen di naan, lépp moo leen ko yónnee. Mais xanaa lu mu bon bon, le minimum mooy ngeen téel ko sax li nga xamante ne yëfam la, alalam la, doomam la. Mais xaalis bi mu leen yónnee pour doomam waroon ko dundee sax, soxor ngeen ko jox doomam. Ngeen seetaan doomu jàmbur ba mu dee nii quoi, ci ay détails. Sincèrement, famille sénégalaise yi ñu war a xoolaat la meen. Famille sénégalaise yëpp am problème meen. Maanaam soxorante beeg jalousie bi dafa yéeme. Te ñoom ñoo bokk seen ndey ak seen baay. Man lii rek moom ci yéem. Yéen a bokk seen ndey ak seen baay te yéenay soxorante seen biir. Mais ça, c'est incroyable, man. Sincèrement, situation bi, ndaw si li ko dal métti na trop. Ah yee, li ko dal yéene moo ko, métti na trop trop sax. Sa last crise, yaakaar lañ jël noonu, sàgganee ko ba mu génn àdduna noonu quoi. Maanaam dañoo tas yaakaaram. Sénégal ñëpp la koy def. Sa nijaay da la koy def, sa tante da la koy def, sa umpañ, ñëpp la koy def. Mais ñaata yoon ngeen fi gis ay moodu moodu yu jël seen alal yónnee ko seen ay mbokk Sénégal pour tabax kër? Gis ñu tous, gisuñu ko. Seen ay mbokk lekk seen xaalis, ñu torox. Nit ku nekk bitim réew pendant des années, sonn ba dee, yëkkati alalam yónnee ko Sénégal pour am këram, ñu lekkal ko xaalisam. Mais ça, c'est de la méchanceté. Sincèrement, yenn yi soxor la.
Su fekkoon ne sax jàmbur ja, maanaam nit koo bokkul dara moo la ko def, mën na la bañ a metti. Mais li gën a metti ci xol mooy ki la jege, ki nga xamante ni sa mbokk la, sa deret la, moom moo la koy dund loo men. Dina am seen bu ñuy yàq sa der, ñoom ñoo yàq sa der ba pare génn fu nekk ci koñ bi, fenal la fu ne, tilimal sa waay yow, tilimal sa, yàq sa life man. Ñaata Sénégalais ñoo koy dund ci bitim réew fii? Seen ay mbokk ñoo détruire seen image Sénégal, jaratuñ ko dara. Seen ay propre mbokk ñoo leen fenal, ñoo leen tuumaal, waxal leen lu dul dëgg ci ñoom. Ñu ci bëri ci ñoom, li ngay dund sax ñoom dañ koo xamul. Kon nit nan nga koy fenalee, nan nga koy tuumaalee te xamoo lu muy dund? Nit ki du yëkkati téléphone am woo la ba ne la lii laay dund, lii mooy sama problème, jafe-jafe nangam laa fi am, doo ko mës a dégg. Mais kooku yow nan nga mën a toogee di ko fenal, nan nga mën a toogee di wax ci moom te xamaloo ko dara? Mais sama gars yi, li nekk ci famille c'est extraordinaire man. Famille yëpp am problème, soxorante bi dafa bëri, dafa bëri trop ci famille. Kenn bëggul kenn ku la romb. Wax naa leen ko léegi, ne la bis bu la Yàlla nattoo nga juddoo ci famille boo xam ne dafa am challenge bu fa am, mooy maanaam soit ci biir famille bi képp ko fa mës a juddoo kenn mës fa doon millionnaire, kenn mës fa doon milliardaire, Yàlla nattoo la yow nga bëgg koo doon. Non, jàppal ni di nga jël ay coups yu méttee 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 sa dund. Si di nga jël ay coups yu méttee méttee méttee, di nga léetoo ba tas. Su fekkente ne da ngaa juddoo ci famille, Yàlla nattu famille bi, ñi fa mës a génn ñëpp mës a dem tukki, maanaam ñi fa tukkiwoon ñëpp kenn mësul réaliser dara, mais c'est normal day am jalousie. Saa boo génnee Sénégal, jàppal ni ñoom du ñu bëgg yow it nga am dara. Lii moo ne ci biir famille man. Kon yéen ñi nekk ci biir diaspora bi, dama bëgg Choumi wax leen ne leen ngeen fàttaliku loolu. Ñu ci bëri seen ay mbokk soo leen tekkee ñoom du seen arrangement ñoom. Ñu ci bëri si ñoom bëgguñu ngeen di def di dindi, bëgguñu ko. Y a trop de méchanceté dans les familles, y a trop de jalousie. Niveau jalousie bi ci famille yi man daf maa sa dépassé léegi, sincèrement. Waaw, boo leen nekkee bitim réew sama gars yi di liggéey dara dafa war a feeñ ci yéen, réaliser leen dara pour seen bopp. Maanaam di liggéey di ko réaliser nag, ça veut pas dire que ne waa Sénégal dañ koy xam de, déedéet, bu la kenn xamal. Mais il faut nga am fulla sa bopp, xam ne da nga am loo bëgg, yàgg-yàgg da ngay ñibbi. Mais nekk fii di sacrifier pour say mbokk, mais Yàlla waxul loolu fenn. Suñu borom tegul kenn lu mu mënul sëñ bi. Sincèrement, suñu borom tegul benn doomu aadama lu mu mënul, mais yéenay teg seen bopp lu ngeen mënul. Waaw, en tout cas daal sama gars yi, vidéo bee ngi noonu. Choumi TV dama génnoon uniquement rek pour ñëw partager moment bi ak yéen, parce que xam naa ne ñàkkul ne am na ay Sénégalais yu nekk bitim réew yu ko dund. Waaw, di leen wax ni sama gars yi maa leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo.